Pomme de terre ak soble dina doy bu baax pour consommation jëm ci période Tabaski ak 6 weer ci kanam. Kàddu yooyu mi ngi jóge ci Souleymane Ndoye, nekk directeur délégué entreprise bii di Swami Agri, nekk filiale ci Senegindia. Mu indi ci nag ay leeral.
Pour ñëw jéem a teggi wax yi nga xam ne ñun ñu ngi koy wax si bit que tey ñu ngi wax ne pomme de terre bi dafa manqué, pomme de terre bi amul. May dalal Sénégalais ne Sénégalais yi, pomme de terre mu ngi ne fi gàññ, mu ngi ne fi gàññ, du jeex. Ndax tey li ngeen gis yéen seen bët, ñi nga xam ne dafa war a dem sur le marché, dépassé na 80 000 tonnes. Sénégal nag, seen rythme de consommation, ni ma ko mën a waxee, passé wul 15 000 tonnes, 15 000 tonnes par mois. Donc ku am 80 000 tonnes si stock fiix 6 weer wala 7 weer, yaakaar naa war a mën a am si tiitaange muy pomme de terre di soble.
Ñoom responsable yi bokk ci entreprise boobu fësal nañu ci doxantu bi ñu amaloon ci bërëb boobu lépp li jëm ci ñi nga xam ne noonu la ñuy liggéeyee ak doomu aadama yi, waaye tamit seen farlu jëm ci li ñu tuddee souveraineté alimentaire.
Fii nag, sunu politique sociale dafa def ne lépp luñ fii liggéey, dañ koy waxtaan ak chef de village, dañ koy waxtaan ak population.